Soo fexe ba su feebaree faju, su doomam feebaree faju rek, yaa ngi dimbali askan wi. Te yaakaar naa ne peut-être président ma nga ca, maire yi tamit ña nga ca, ñëpp loolu lañ bëgg. Jigéen feebar faju, su doomam feebaree mu faju. Góor moom garawul, góor amul problème, góor moom li muy feebar bari.
Waaw, comme jamonoy genre la ñu nekk, na ñëpp fàggu rek, na ñëpp faju, bu boobaa dafay gën a baax. Soxna Maam Xari Diène, ñu ngi lay nuyu di kontaan ndax mënuñu laa woon ñàkk invité. Dañu nekk ci jamono boo xam ne ñu ngi waxtaanee jigéen ñi. Man ni ma koy waxee, du rek femme entreprenante, ndax ña ca bërëb ba itam ca kër yi ñu ngi góorgóorlu, waaye yow itam nga bokk ci femme yi nga xam ne bu nu leen invité, bu nu waxtaanee ak ñun, dana am seen yeneen moroomu jigéen yoo xam ne daañ ci jële njàngat bu rëy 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 rëy. Ñu lay wax bismillah, Diène.
Salaamaaleykum soxna Eva, maa ngi lay nuyu. Ndoye Bane, maa ngi lay nuyu. Soxna Mami Linguère ak technicien yi nekk TFM yëpp ak ñi fi liggéey. Particulièrement di nuyu jigéen ñi. Di nuyu itam waa Sénégal, kilifa diine yi, kilifa aada yi, di nuyu samay wayjur ak askanu Lebu yëpp. Di nuyu itam sama mbokk yi nga xamante ne dinañ ma xàmmee tey. Bu ma nee mbokk nag, mbokk moom sori na, ndax maa ngi jógee barke Demba Ndiaye Nioro. Di nuyu ñoom Thierno, njabootu Thierno Abdallah Boli yëpp, Thierno Mansour Baro yëpp. Ak vraiment di nuyu sama sopp yi, sama xarit yi, waa Tiwaawan yi ñëpp, waa Laayeen yi ma bokkal itam. Maa ngi nuyu ñëpp.
Très bien, ajaratu maam, ñu ngi ci jamono boo xam ne dañuy wax ne journée droit wu jigéen ñi la, jamonoy droit wu jigéen ñi ak bu mu ci munti doon, yëngu-yëngu jigéen ci biir askan wi, lan moo war a doon wareefu jigéen ci biir askan wi? Balaa maa dikk rek ci sa jaar-jaar.
Waaw soxna Eva, laaj bi nga ma laaj dina ma neex torop, parce que soo waxee sa question dafa jël ñaari ponk. Benn bi da nga ne lan mooy wareefu jigéen ci société, beneen bi nga war wax lan mooy yëngu-yëngu jigéen. Donc ñaar ñaar la ci benn question. Jigéen, toujours damay wax sama mbokk jigéen ñi nañuy fàttaliku lan moo indi seen création. Bu fekkente ne gëm nañu sunu borom, sunu borom dafa ne dafa créer yonent Yàlla Aadama, dugal ko aljana, nelawal ko, génnee ci wetam jigéen. Malaaka yi ñëw di ko laaj, Yàlla di wane mën-mënam ak xam-xamam, roof xam-xam ci Adama, wax ko li nga xam ne malaaka yi xamuñu ko, muy lan? Kii mooy Hawa. Hawa mooy lan? Mooy ki may dalal. Donc jigéen, suñu ko xoolee ak góor ci société, premier rôle am mooy dalal ki nga xamante ne mooy sa compagnon. Société bi nag dañu nekk société ba nga xamante ne tey mën nañu wax ne presque àdduna bi jigéen ñi ñoo xaw a ëpp góor ñi, parce que diggante 51 ak 52% de jigéen ñoo am ci àdduna bi. Am na société yoo xamante ne soo demee ay Chine wala yenn société yoo xamante ne jigéen ñi ñoo néew góor ñi, mais dafa fekk ni ñuy contrôler naissance yi, bëgg di am ay doom yu góor yu ëpp, moo tax bu ñu ëmbee jigéen ñu faxasal ko tegoon góor. Te xam ngeen ne yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam loolu la xeexoon ba dindi ko fi. Donc jigéen dafa nekk ka nga xamante ne tey maa ngi liir démb benn message boo xamante ne ñu ngi naan ki koy wax góor la, mu ni Yàlla boo gisee mu créé jigéen, génne ko ci wetu góor, génne ko ci boppam pour mu dominer ko, waaye tegu ko itam ci suufu tànkam Pour mu dëggate ko.
pour mu dëggate ko.
Da koo créé ci wetam pour mu ànd ak moom.
À côté.
Voilà, mu ànd ak moom, mottali ko, mais itam créé ko ci xol bi, ci wetu xol bi pour ñu koy bëgg, créé ko itam pour que góor mën a protéger jigéen. Loolu dafay wax lu bari ci wàllum société bi, ci wàllum, xam nga, man dañuy wax parité. May profiter di nuyuwaale waa ONU Femmes yi nga xamante ne mooy entité Nations Unies bi nga xamante ne day lutter pour l'égalité des genres, ou on l'appelle des sexes. Waa ONU Femmes, di nuyu particulièrement Ouli Sarr mi nga xamante ne ñu ngi feddali seen confiance ci man saa su ne ci liggéey bi nga xamante ne maa ngi koy liggéey ak jigéen ñi. Mais li ma bëgg a wax kese, parité boobu ñuy wax, man dama koo gëmul, parce que Yàlla moo njëkk dindi parité.
Très bien. Kon foofu mu duggee am na solo. Yàlla moo jëkk dindi parité, noonu nga ko waxee. Ñu ngi nuyu bu baax a baax soxna Ouli Sarr, ndax di yëgal itam askan wi nekk nga xam ne itam mooy directrice régionale bi, sénégalaise la évidemment. Kon jigéen ñi, rawatina jigéenu Sénégal yi, ñu ngi partout ci àdduna bi di daan seen doole. Ndoye Bane, bismillah ci li soxna
Non, damay wax rek, dama leen a bàyyeen ñëpp te jàpp madame Ouli Sarr mooy sama xarit. Moom vraiment madame Ouli Sarr, ONU Femmes, xamal ni moom femme yëpp banaa leen, maa ngi ci yow. Yaay sama xarit, yaay sama lépp. Waaw, parce que ñii ci plateau vraiment da ngay waaru. Waaw, madame Ouli Sarr daal moo ko yor.
Ci Yàlla.
Ah, moo ko yor di.
Waaw.
Moo ko yor. Ñu ngi koy ziar, sama xarit la. Yàgg nañ maa ngi moom. Sama xarit boobu yàgg la, maa ngi koy ziar, fan yii naa ko seet.
Jërëjëf. Mais lépp pour jigéenu Pire.
Waaw, pour yow, waaw, ah mais oui, non, kooku sama xarit la, yàgg nañ.
Très bien.
Yàgg nañ. Di nuyu bu baax a baax Mariam Ndiaye, soxna su nekk France du ñu naan Mariam Ndiaye. Ñu naan ko my coach. Du wareef du ko raw. Ci genre thème yi rek lay.
Sunu xarit la.
Sunu xarit la Marème Ndiaye, ñu ngi koy nuyu bu baax a baax a baax. Di féliciter encore waa ministère de la santé.
Tout à fait.
Surtout Abdoulaye Diouf Sarr ak docteur yeeg médecins yi.
Ñoom docteur Xemes.
Voilà, ñoom ñëpp. Waaw, Abdoulaye Diouf Sarr ak équipe am. Ci feebar bii nga xam ni nelawtuñu, médecins yeeg docteur yeeg ñëpp ñi ciy liggéey nelawtuñu, yàndalatuñu lépp ngir pour askan wi mën a am jàmm. Donc na leen ñëpp ñaanal ñoom it ñu am jàmm, ndax suñu amee jàmm feebar bi jóge fi.
Très bien.
Voilà, donc ay sénégalais yoo xam ne amuñu lu dul ñoom. Donc képp kuy sénégalais war nañ ñaanal ñi nga xam ne ñooy docteur yooyu di faj feebar boobu ba nga xam ne daal bëgg dañoo bëgg rek sénégalais yi am jàmm.
Jërëjëf.
Voilà, donc suñ ko loolu ci waxtaan la bokk. Pour rek jigéen ñi mën a am jàmm.
Axankay, dañu la koy nangul. Alors soxna Mame Khary.
Waaw.
Laata ay ca.
Dégg nga li Maam Khary wax nii dafa am solo. Waaw, dafa am solo en tant que jigéen fa mu génn ci thème bi, fa mu ko lancé am na solo lool lool, jaaree ko ci sunu maam Adama ak Awa ba fi mu ko wàcc. Mais tey jii li ñuy wax naan rôlu jigéen ci société bi, ma koy laaj lan mooy société. Xam nga tey jii ña nekk fële ca ginnaaw Ñooro gam jóge, wala ci ginnaaw jeeg ba fa nekk te jàngul nasaraan, da ngay dégg naan mi naan société, société, société. Lan mooy société? Ba naan rôle, waaw, rôlu jigéen ci biir société, ci biir société. Lan mooy rôlu jigéen ci biir, maanaam defe naa ci biir dundin bi.
Waaw.
Ci dundin bi, maanaam ñi jigéen di dundee ci biir askan wi. Defe naa loolu lañ bëgg a wax société. Mais ma seetlu benn affaire, maa ngi koy waxtaan ak sama xarit boobu, mu ne ma soo leen seetloo jigéen ñi nga xam dañoo judd les années 70 jëm suuf ak jigéen ñi nga xam dañoo juddu 70 jëm kaw, seen dundin dafa wuute. Ñi jë man ñi nga xam ñoom laa fekkee moom 70 jëm suuf moom ñoom dañoo bari wax. Bari wax a tax seen sëy normalatu, bari war a tax seenum njàng soriwul, bari war a tax société bu ñu dem yëngal ko, entreprise bu ñu dem yëngal ko, bari war a tax wax moo tax nga gis jigéen di def na ko su noonu jëkkëram, bari war a tax, bari wax moo tax sëy yi bari yi di tas. Bari wax maanaam seen wax li ñuy kaas dafa bari par rapport ak sunu yaay yi nga xam ñoo judd 70 jëm kaw. Sunu yaay yi dañ daan nekk ci biir kër yi, bàyyi am ñeenti jabar ci société, ci biir kër gi, te kenn du ci wax. Ñu yar xale yi fan leen war a yare, def ci ñoom diine, def ci ñoom fulla, def ci ñoom fayda, bañ mag mata sëyi ñu yóbbu leen ñu sëyi te coow du jëpp. Léegi na film nii tey jii loolu sunu yaay doon mere, xam naa du leen arrangé li may wax, arrangé wu leen, parce que bari wax gi may wax ni moom ngeen bari wax ci société bi, léegi mu feeñ ci plateau bi. Tey da ngay gis ñi nga xam dañoo judd 70.
Soxla nañ fi Babacar Beye lool.
Ñi nga xam dañoo judd 70 jëm suuf, la seen yaay doon muñ mënatuñ koo muñ, mënatuñoo bokk ak seen moroomu jigéen kër, mënatuñoo, seenum njur dañ koy calculer, lu ñuy def ci biir kër gi dañ koy calculer maanaam.
Ndoye Bane, dinaa la dog foofu.
Waaw, dogal ay ca.
Ndax soxna Si laa doon dem.
Xam nga li tax ma lay dog?
Waaw, bismillah.
Sama tontu ci yow dafay yomb te gàtt. Suñu borom.
Waaw.
Yow xam nga jàng nga alxuraan, yaa ma gën a jàng.
Tuuti rek laa jàng de.
Nee na fa inna maal usri yusran, inna maal usri yusran. Période boo gis ci àdduna, jamono boo gis.
Ak la cay xew.
Ak la cay xew. Problème day ñëw am solution, am solution ñëw am problème.
Lumière dana jóge ci lëndëm, lëndëm jóge ci lumière.
Li ma la bëgg a wax kese. Yàlla nee na dafa créer àdduna def ko comme pellicule film yu njëkk yi nañ ko daan defee. Période boo gis, askan bu ne la muy dund, foog na ne moom moo jeexal àdduna. Yaa ngi dégg? Mais lu ci ne nit dañ ko def mu nekk chair, mu nekk comme Yàpp ak deret, yaa ngi dégg, ak yax.
yàpp ak deret.
Am lu Yàlla poosé si moom, mu utale ñoog malaaka lii, utale ñoog jinne yi. Muy lan? Xol. Xol boobu nag tax na nit benn rek la. Depuis yonent Yàlla Aadama ba tey benn rek la. Abel ba muy rey Caïn, yaa ngi dégg? Même passion la woon.
Même chose la.
Fiiraange la woon.
Te ñoo bokk.
Ñee nit la woon. Histoire moo demee noo xamante ne période bu si ñëw nga ne sama àdduna yàqu na. Àdduna mel noonu. Déroulé. Nit même passion yi lay dund. Te xam nga lu si gën a garaaw? Di nga dund même passion, di dund même naqar, di dund même bànneex, mais yow nit mënoo jàng ci li la weesu. Li la jiitu. Mënoo ko.
En tout cas
Expérience yow kese lay jariñ.
Su mami nuyoo ba pare.
Nga
Très bien, waxtaan bi dem na.
Dina neex.
Xaw na xaw am na solo. Soxna Linguère, yow itam nu ngi lay remercier ci sa teewaay.
Ñu ngi leen di fay bu baax a baax a baax. Dañuy ñëw rek door niñ daan dooreeti neeti jërëjëfati Cheikhul Khadim, Cheikh Ahmadou Bamba, sunu yaakaar yi tey ak ëllëg, sama maam yàlla na mag Nelson Mandela tëpp koy jaloore. Di ziyaar mbooleem kilifa diine yi, kilifa aada yi, di ziyaar sunu yaay yëpp itam, di leen màggal, di leen jox seen wàccuwaay bi gën a sell, di ñaanal mbooleem ku fi dëddu ci diggante bi, fa nga jëm yàlla na la gënal fii nga jóge. Waaye mbooleem ku am problème wala naqar wala jafe-jafe wala xëy sax yoroo loo def ci sa biir kër, yàlla na nu Yàlla may dooley poche ak dooley xel ak kattan gu nu mën a régler mbooleem problème yi. Képp ku nekk ci tiis itam, yàlla na la ci Yàlla génne. Ku nekk fu lëndam, demal ci leer, ndaxte jigéen ñi la ñuy waxtaanee ci bisub jigéen ñi la ñu nekk, te jigéen ñi ay jàmbaar lañu, ñu ngi fenn fu nekk di son di daan seen doole. Tey nag ñi may nuyu mooy famille Alaaji Mbay Ba fële ca Médina, waaye ki may jël nuyoo bi di ko teg ci loxoom mooy sama xarit, sama yaay, sama seddoo yaay Penda Ba. Maa ngi lay nuyu bu baax a baax, di wax ne ay nit ñu baax ngeen, te bi ma leen xamee xam naa ne ay nit ñu baax ngeen. Soxna maam xarit, ñi ngi lay nuyu di la jox sa wàcc waay bu gën a sell, di wax ndoy na ko yaa ngi ñuy xëy di ñu tendance. Tey du jeudi, bàyyil ba jeudi, tey lundi la.
Non, da ngeen am ko leen jàppale, da ngeen wuti ko leen jàppale quoi.
Waaw, mais mënta ñàkk, àdduna koo gis mu dem dañ koo puus suuf bu sutantee dañ koo jal.
Ci moom lay ñëwaat, dama bëgg rek mu wax la différence entre thème bi mooy rôle jigéen ci biir société bi. Sunu rôle femme yooyu nga xam ñoo juddu woon mooy sunu yaay. Mi moo tax ma ne 70 jëm kaw ak 70 jëm suuf. Lan moo leen différencier?
Gis nga Ndoy, àdduna bi ci boppam dafay am ay révolution. Ñun dañu amoon façon bu nu daan dundee bu njëkkoon. Li Lévi-Strauss di tuddee société traditionnelle, maanaam yow di nga def dara parce que sa yaay moo la jàngal na nii la ñuy def. Sa yaay boobu wala sa pap, say wayjur ñoo la ko jàngal, seeni wayjur ñoo leen jàngal. Ñooñu seen wayjur jàngal leen. Société bi nekk benn ci kaw lan ñépp balaa ngaa juddu xam nga sa place fan la. Kon nit bu juddoo rek xam na wareefam déjà, xam nga sa place, xam nga ne yow par exemple bu dee da nga juddu ci askanu xeexkat Traoré yi, yow guerrier lañ lay yere. Yaa ngi dégg? Bu fekkente ne da ngaa juddu nekk forgeron, tëgg, da ngay di nga def bijou, di nga def uude, di nga def laneen ak laneen. Yaa ngi dégg? Ku nekk ak sa société ak sa place, te daawuñu nangu di jël ay nit di leen sànni hors de la société. Mais Yàlla def société ñun bi ñu am gëm ko, nga xam ne on est niñ daan dundee temps dañ ko jëloon sànni ko fële. Ñun mosunoo am montre, du dëgg. Ñu ñëw nag daje ak société boo xamante ne moom la ñu tuddee société historique, ña nga xam ne ñu ngi dund laneen di ko dundee naneen. Ñooñu ñëw ëpp nu doole nag ñaari société. Ñun li ñu gën a tooñ, li ñu gën a gaañ mooy amuñu lu ñu bind. Suñu histoire binduñu ko, Ndoye Bane. Dañ la naan lii ak lii ak lii, mais binduñu ko. Moo tax suñu colonisation yomb, ñu faxas li nga xamante ne maam yi defoon na ko, suñuy référence. Nga ñëw nag am yeneen i référence. Foog mu ute. Ñi njëkk jàng, ñi ngay wax suñu yaay yi nga xamante ne année 70 yi, mais beneen taxawaay la ñu amoon. Attention, ñi ci nekkoon ay intellectuel, ay révolutionnaire la ñu woon.
70 jëm kaw.
70 jëm kaw, ñi ci jëkk jàng, maanaam ñi jëm jàng dans les années 60, génn nekk ay diplômé, nekk ay intellectuel, dañ doon kaas seeni droit. Femme yooyu noonu d'ailleurs, kontaan naa bi nga ko indee, parce que ñu ngi wax génération égalité fi mu nekk nii, mooy thème mu ren bi. Ñu ngi fàttali Beijing la fa xewoon. Jigéen ñooñu doon suñu yaay, dañu demoon, waa àdduna bi yëpp dajaloo di kaas ne ñoom dañoo am ay droit. Droit wu lan? Droit ñu respecté leen comme ni ñu respecté góor yi. Droit ñu ubbi société bi ubbeeku ci ñoom. Ñu am les mêmes chances, ñu am même chance C'est pas parce que da nga juddu nekk jigéen. Te loolu man dama koy wax ak fierté, sama combat la ba tey. Wax naa la sànq, gëmuma parité. Yaa ngi dégg? Mais dama gëm égalité des chances. Égalité des chances mooy lan? C'est pas parce que da nga juddu Kolda, kii juddu Dakar, ngeen war a am dundin bu ute. Nga bëgg a accéder, yaa ngi koy wax sànq, ñu faj la, mënuñu la faj. Nga bëgg a entreprendre, créer, mënuloo ko. Nga bëgg jàng, mënuloo ko. Nga bëgg a am ndox.
Maanaam discrimination dikk na.
Exactement. Loolu benn la. Beneen bi, nga nekk góor, kii nekk jigéen, ñu ne non, yow parce que góor nga, yow jigéen, yow toogal ca kër ga, ba amuloo droit dem école parce que da nga war a dem rooti. Ci loolu maa ngi ciy nuyu sama ay yaay yu mel ni mère Korka Diaw bi nekk Réfane fële,
Adja Korka Diaw.
Richard Toll, di nuyu ku ci mel ni sama yaay bi nekk Kédougou, nga xamante ne daf ma doon wax ndeysaan de
Kédougou ca Banda Fassier.
Ca Kédougou même. Mu ne ma dama dem école dellu se fekk sama yaay di jooy, ndax boobu sama yaay mu ngi wujje, am lu dul man ci jigéen. Ma ñëw muy jooy, ma ne ko: "Yaay, looy jooy, lu xew?" Mu ne: "Ku may dimbali ci kër gi?" Mu ne ma falaa génnee sama bopp école. Waaye bés bi ma génnee sama bopp école, sama yaay toog di ma ñaanal. Mais tey, macha Allah, mère Aya Ndiaye amul ku ko raw ci Kédougou ba mu nekk.
Du ko rëccu.
Mu ngi yore GIE ba nga xamante ne macha Allah. Tey boo demoon ñii foire de Paris ba ñu jógee, da nga fa fekk ay produits am. Mu ngi jaay, mu ngi exporté. Macha Allah. Yaa ngi dégg.
Mame Khary, en tant que femme ñu nekk ci jamonoy entrepreneuriat, nga xam ni gis nañ ne jigéen dafa bokk ci moom mu war a yëngu. Moo xam ci secteur bu mu mun ci nekk. Bu dee xale dafa toog di la seetaan wala jigéen boo xam ne moom jàppagul ci dara, lan mooy doon sa ndorteelu waxtaan ak moom?
Damay wax première chose, comme génération égalité la ñu wax, muy ñun ñi nga xamante ne ñoo jiitu, nan la ñuy def pour xëcc suñu ay rakk, pour xëcc suñu ay doom Aha, ñu xëcc suñu ay doom ba ñu jël position bu ñu war a jël.
Mooy thème mu ren bi.
Muy lan? Muy jigéen nag, muy góor, ma wax ko ci ndaw yi. Dañu toll foo xamante ne surtout Afrique, chaque année, ma waxati ko, diggante 12 million ba 15 million ci ay gone ñu ngi génn ci université yi, maanaam jàng nañu ba lem seen lijaas ni ñuy wax, am seen diplôme. Ñeent boo jëlee 100 nit yu nekk, ñeenti nit ci Afrique noire ñoo ciy am liggéey, liggéeyu bureau waaye liggéey boo xamante ne soit état bi moo koy joxe, soit même secteur privé bi, maanaam ñiy yëngatul seen bopp ñoo leen di embaucher. Kon embauchement fi mu nekk nii nekkatul solution. Afrique dafa am problème bu rëy, ndax ñun ñu ngi continuer di jur, macha Allah. Yaa ngi dégg? Boo xoolee société bi Afrique, Nigéria fi ñu toll nii, bu ñu demee 2050, ils vont être 400 millions. Ñu dem fin du siècle, incha Allah, bu ñu fa Yàlla àndale, ils vont être 900 millions de personnes. Donc Afrique day exploser. Xale yooyu nga jël dëkk bu mel ni Sénégal, Nigéria sori na, Sénégal, 55 % de la population ñu ngi am moins de 19 ans. Kon ay ndaw rek, Ay ndaw rek la ñu am.
Population jeune.
Mu war a nekk nag sunu force, sunu doole bi yëpp ñu jël ko def ko ci xale yi. Bu may waxtaan ak xale yi nag, dama leen di wax seen solution tey mooy entrepreneuriat, ak foo leen ko mënta defee nag.
Entrepreneuriat ci wolof mooy?
Entrepreneuriat mooy nga jóg defal sa bopp, créer sa bopp. Bu la si Yàlla jàppalee, muy nekk yow lu lay fay, mais tamit peut-être nga créer loo xamante ne dina fay sa moroom, wala nga am ñoo xamante ne yow yaa leen jël ñu lay liggéeyal. Entrepreneuriat nag mun na nekk ci domaine bu nekk, mun na nekk ci wàllu mbay. Te bu ma waxee mbay, dañ koy yaatal, dañ koy ubbi. Nekkul da ngay dem rek sonn di sëgg. Mbay léegi dafa ubbeeku. Am na ñoo xam dañuy bay léegi ci conteneur, conteneur bu vide nga bay ci. Mën na ne boo bayee ba pare, ñëpp ñu loo xamante ne ñu ngi liggéey ci wàllum transformation ba tey, maa ngi leen boole ci mbay mi. Yaa ngi dégg? Ba man mii maa ngi ci mbay mi.
Transformation fruits et légumes.
Fruits, légumes, bépp xeetu meññeef boo dee transformé lu jóge ci suuf rek, yaa ngi ci wàllu mbay. Ba man mii di def cosmétique, maa ngi ci wàllu mbay, parce que maa ngi utiliser lu ci mel ni xooxu buy, lu ci mel ni nepp-nepp, lu ci mel ni saab-saab, lu ci mel ni lu ci ne nga jël ko.
Génnee ko mu nekk diw wala mu nekk lu ñu def ci karaw wala mu nekk lu ñuy jëfandikoo def ko ci yaram. Loolu ci mbay mi la jóge. Nga def ko itam ci wàllu napp, la pêche. Dem nappi, transformer tamit ay produits napp. Loolu tamit dama koy waxaat encore, ci wàllum pêche la. Nga def ko ci wàllu service. Service mooy lan? Loo xamante ni da ngay jëfandikoo sa xalaat pour dimbali ñu ko soxla.
Très bien, jërëjëf. Soxna Mami Linguère, dama wax ne dinañu am 15 jours yoo xam ne dinañu wane ne itam Sénégal dëgg-dëgg jigéen ñi tooguñu rekk di nelaw.
Wallaay. Déedéet.
Yaa ngi toog ak soxna Maam Khary Diène, ñuy waxtaanee wareefu jigéen ci biir société bi, ci biir askan bi. Defe naa ne wareef bi ci jëkk mooy ni nga def tey, jug dem daani sa doole, dikk ci bërëb bi nga xam ne yow itam yaa ngi liggéey ak ñeneen ak ñeneen ñoo xam ne ñu ngi ñuy seetaan.
Wallaay, ñun sax dañoo naajee jóg.
Ndeysaan.
Balaa ngay xam li ñuy wax nga jóg 3 heures du matin, 4 heures génn ci mbedd mi.
Wallaay.
Di nga taseeg jigéen ñoo xamante ni nii dalay wóor ne njaboot rek a leen tax a jóg.
Wallaay.
Li ñuy wax jaboot tal te tukki te tala dee.
Chat.
Ndaxte bi ñuy jóg di wàcc seeni lal nelaw neexoon na lool. Xalaatuñu sax njaboot gi ñu bàyyi. Xalaatuñu dee gi leen mën a fekk ci mbedd mi. Ndax yaa ngi dem te lu nekk ngay dajal ndax guddi am na borom.
Dëgg la.
Heure boobu ngay génn tase nga koo xam ne xëy na tàqalikoo naag sagoom. Ndax yow bi ngay liggéey moom mi ngi ci leneen. Nga génn heure boobu. Bu dee sedd nga seen leen ñu sàngoo seeni sër, sol seen ay pull-over ndeysaan nekk ci mbedd mi di daw. Fan la ñu jëm? Ñee nga jëm ca tefes ga, ñee nga jëm ca port ba, ñee nga jëm feneen ak feneen ak feneen. Lan la ñuy wuti lu ñu dimbalee njaboot gi? Su suba gi jotee nga gis leen ñu teg seen ay table. Ñenn ñi yenu seen ay paan. Li gën a metti mooy jaay loo xamul kañ lay jar.
Wallaay.
Nga yenu ko buntu kër bu nekk nga fëgg fa. Jeeg ba nga fay fekk di ko jaay gënu la. Ndax jigéen la comme yow. Mais yaa ngi ñëw wàccee sa bopp. Waxaaleeg moom di ko jaay. Lan ngay xalaat njaboot gi nga bàyyi ca kër ga?
Dëgg la.
Am na ñoo xam ne dañuy jaay ba midi. Seen doom di soogaay ñëw jël si lu ñu taalee jee. Te moo ne bàyyi nañu borom kër ca kër ga.
Dëgg la.
Pardon, baal leen ma nag soj mi wéragul. Ndoy baa na ngi wax sànq di ne suñu yaay yi nga xamante ne avant année 70 yi la woon. Pourtant jigéen ñooñu li nga ko wax sànq bari na ci ay bañkat yoo xamante ne nii jigéen dafa yàgg a bañ. Talaatay ndeer ak leneen ak leneen ak leneen, ndax bu ñu màggalee le 8 rek yem ci ñun Sénégal yàlla daf ñu cee may bis bu ko jiitu muy le 7 bi.
Dëgg la.
Mais bu ñu demee ci ginnaaw déedéet musul am.
Te hasard amul.
Ndax li tax
Te xam nga yaa ngi wax talaatay ndeer, ma yokk la si tuuti.
Ah ah.
Dama jël sama doom fi mu nekk nii mu ngi CE2 di jàng histoire au Sénégal. Njëmbat Mbóoj foofa ca Waalo. Mais jigéen la woon, mais buur la woon.
Waaw.
Ñëpp di ko déglu. Yaa ngi dégg? Di ko déglu, di ko laaj xalaat ba moom ba buur ba gaañoo ki doon woon boroom këram dañ koo laaj kan lañu war a fal ci gannaaw buur boobu. Ndate yàlla di rakkam lan la woon moom itamit buur la woon. Te ñooñu, je veux dire, il faut pas que ñu ne rek tey jigéen dafa noppi. Man samay maam, sama maam kalm bi dama ko fekkee, sama maamaat la. Sama maam Xëri Samba Diagne dama ko fekkee, ki ñu ma tuddee Xëri Diagne ca Yoof.
Ca yoo
Ñooñu danoo xeex dugg ci makki bi. Yaa ngi dégg? Xeex indépendance pour jële fi colonisation.
Mais yéen xeex ñooñu xeex nañ.
Ñooñu dañ daan tux.
yor lan pip pip di mooy naka gën na nun kaa woowe
Dañ daan tux yor seen pipe di tux yor seen gënn gi.
Gën
Téqal ma gi.
Yaa ngi ma dégg?
Waaw.
Kon Ndoye Bane,
def seeni
C'est que ñooñu de
yaa ngi wax année 70, mais dafa
nguuka.
Waaw.
c'est que ñooñu mais ñooñu
mel ni sax boo xoolee société sénégalaise dafa mel ni diggante sanuy maamaat ak sanuy maam recul dafa am ci position wu jigéen ci société sénégalaise.
waaw. Waaw. C'est que yéen da ngeen a deful dara.
Macha Allah.
Ay ëpp na,
Xale yi juddu 70
ëpp na,
Waaw, Ndoye Bane.
jëm suuf seen classe gi yéen loo leen def?
ëpp na.
Man nag du ma bëgg foofu
C'est que man côté bi may
Eva, ma tontu ko foofu.
ma soog ci wax.
c'est que côté bi may wax man c'est que man fi may waxe mooy
Waaw, xam nga Adja Mame Khary Diène dana la tontu. Mais du ma bëgg, xam nga dañu bëgg a jëm, dañu bëgg a tendre vers l'évolution ak émancipation.
c'est que
Li nga xam ne mooy yi nga xam ne dëgëralu ñu bàyyi ko te ñu jéem a dem ci
looloo ñu rey nag. Les ces mots là ngeen utiliser moo ñu rey, moo ñu rey. Ay émancipation affaire yooyu ci boppam dama ne tey jii li maam xari wax sànq am na solo lu jëm ci wàllum c'est que lépp lu jëm ci wàllum jigéen góorgóorlu ba am liggéey yooyu man comprendre xam naa fi ngay waxee.
évolution, émancipation, autonomisation. Dégg nga ko, moom xarit dana la tontu de. Eva moom day àtte rek. Waaw.
Man fi may waxee mooy Tey jii seen émancipation bi tax na talatu leen seen jëkkër yi.
Waaw.
Ay waay.
Émancipation bi tax na talatu leen seen doom yi. Émancipation bi tax na ngeen déserté seen kër yi.
Waaw, ma soxna Mami.
Émancipation bi ci boppam moo waral xale yi jigéen yi seen doom yi Moo ta waral seen doom yi talatul dara, ñi ngi ci Facebook bi taxawaalu, ñii ñi ngi ci mbedd mi taxawaalu, jàngatuñu jàng moon nag parce que yéen yaay ji dafa bëgg a émanciper.
Déedéet, bu rakka déedéet, ñëw. yow lañ koy may tey.
Dëgg la.
Comprends nga? Dafa bëgg a mel ni tolloog jëkkëram.
Dëgg la.
Dafa bëgg a am yenn rang yi tom yi ba talul. Su xëyee 7 heures du matin xëy na dafa bëgg émanciper. Xamul fu doomam yi yendu.
Dëgg la.
Xamul fu doomam yi fanaan. Xale yi ñuy sàcc yëpp, c'est société bi lim fi fekk mooy góor dafa dem liggéeyi.
Dëgg la.
Góor mooy chef de famille. Loolu la société bi wax. Moo war a yar jabar, yor ay doom. Loolu la société bi wax. Loolu ngeen juddu fekk ko fi. Man loolu laa fekk, ñëpp loolu lañ fi fekk. Yéen ngeen ni loolu pour lan muy am?
Mais Ndoye, ma laaj la.
Taxawal Ngeen déserté kër yi. Dem ni waa xaaral ma ñëw rek, da ngeen Ay yéen ñëpp dañ ay Ay déserté kat ngeen.
Rëy na de, rëy na. Diluer ko tuuti.
Déglu ma rek.
Abdou Aziz Fall, jëlal.
Góor gi ku góor ki war a dem liggéeyi, déedéet, yàlla moo wax loolu.
Waa, ma laaj
Après texte code de la famille ni code de la famille moo ko wax, góor mooy chef de famille.
Code de la famille boobu ñu ngi wax nan ko saytu.
Xaaral ma ñëw rek.
Mais góor du chef de famille.
Waaw, Loolu ko loolu déglu ma.
Yàlla waxul loolu de. Ndoye Bane waxul loolu.
Code de la famille moo wax ni.
Foofu d'accord.
Góor mooy chef de famille.
Ay waay.
Góor yéen takku leen ñu, ñun ñoo leen takk. Yéen la ñu muur ngeen sëy si.
Loolu am na. Loolu am na.
Comprends nga? Léegi nag su ma xëyee 7 heures du matin, nga xëy say nga xëy 7 heures du matin.
Loolu ñu
Soo fi nekkul woon damay fexe ba nga nekk.
Ñu am ñetti doom man ak yéen. Léegi doom yooyu gisul yaay, gisul papa. Yaay yenn saa yi sax muy mujjee wàcc papa. Doom yooyu amuñu ku leen, amuñu benn éducation. Te pourtant yéen yarewuñu leen noonu. Ah, yéen ni ngeen yare seen doom yi da ngeen a échoué. Ñun ñëpp dañoo échoué ci suñu njaboot yi. Yéen ba bu seen yaay lim sa yaay ni mu la yaree.
Ndokk bi nga si boolee sa bopp, man doo wax sama yaay.
Man ci laa bokk.
Man ndokk ba Man doo wax sama yaay.
Man laa wax man.
Xam nga li tax? Xam nga li tax? Man dama am rôle modèle.
Le rôle de la femme lañ wax.
Man dama am rôle modèle. Xam nga luy rôle modèle?
Xaaral ma ñëw rek. Xaaral.
Mooy nga am femme ba nga xamante ne dafa nekk sa modèle ci société. Man dama nekk société boo xamante ne depuis sama maam Xëri Jaañ mi ma lay wax, moo nekk premier mareyeur femme Sénégal.
Ca xaagaan yi wala ca.
Kooku ca sumbaar ya la bokk. Dafa ndànk may expliquer la rek.
Ku la xool Non, wuy ma.
Ma xool sama maam Astou Ndiaye ci wàllu xaagaan yi ngay wax, ci sama wàllu ndey. Mu daan ñafe di ay doomam. Xam nga lu mu daan def? Da daan beñe. Beñe moo ko yóbbu Màkka. Beñe moo tax mu yar lu ëpp juróom-ñetti doom, suul ñaar.
Xaaral ma ñëw.
De defal ndànk rek.
C'est que dama bëgg ñu généraliser ko dans le cadre général.
Dinaa ci.
Déglu ma rek, xaaral ma ñëw. C'est que dama bëgg mami nit ñi comprendre li may wax.
Ban?
Yow, man ni ma sam papa yare man, sama yaay yare ma ko. Sa papa ni mu la yare, sa yaay yare la ko, yaree ko woo ko say doom. Dañ ne rôle de la femme. Yéen lan mooy seen métier jamono jii ci biir kër gi? Yéen seen doom yi gisatul leen. Seen doom yi li ñuy gis jàmbur yi ñoo ëpp li leen gis. Talu leen seen doom yi, talu leen seen jëkkër yi, ndax wutum dërëm.
Mais gis
Léegi nag yéen lan mooy seen rôle? Vous avez déserté les maisons.
Non, Ndoye.
Abandonné les enfants, abandonné vos maris.
Bu fekkente ne da nga ne góor mooy chef de famille.
Lan mooy seen rôle? Mais c'est ça. Vous avez abandonné les maisons, les enfants, vos maris, ba pare nag ban rôle ngeen di joué? Amu leen fii benn rôle boo leen joué.
Mais Ndoye mi xëy na.
Ñaata xale ñoo ñaata xale ñoo nekk ci mbedd mi taxawaalu?
Waaw, tey.
Ana seen yaay?
Waa, ma déglu la, ana seen baay?
Waaw, mais non, le rôle de la femme lañ wax. Non, il faut Non, faut pas, non.
Waaw, mais ana seen baay? Non, kaay ma expliquer la dara.
Non, waxuñu le rôle de l'homme.
Gis nga yàlla bi muy àtte.
Dañu le rôle de la femme dans la société.
Yàlla dafa juste. Code de la famille bi muy wax.
Xale yi nekk
Man j'aurais souhaité, doon naa bëgg par exemple ci ni nga argumenté nii, nga ni d'accord, est-ce que xam ngeen ne ci kër gi liñ leen ciy xaar dafa bare. Fexe leen ba lu ngeen mën ci dox ngir société bi jëm kanam. Société bi jëkk mooy seen biir kër. Man xeetu waxtaan boobu laa doon bëgg a nga génne. Jigéen nag moom liggéeyam dafa yaatu. Gis nga soxna maam Khary Diène wax na ba wax ci femme intellectuelle yi, mais Khary Diène ma dolli rek, xam nga jigéen yi jëkk, intellectuel bi jëkk mooy ki maîtriser këram, xam naka lay def ba doomam yooyu ëllëg mën a nekk ay éléments yu palpable yoo xam ne société bi daf leen soxla.
Xam nga tey nekkuñu États-Unis.
Waaw.
Nekkuñu États-Unis de.
Waaw.
Mais américaine yooyu ñu ngi xeex tey jigéen ba toog këram di liggéey, permettre la yow ku góor nga dem am nga xëy na ko fa ñukk nit bu tàng bàyyi ko ak njabootam, mu jaaxle ndax amul kër. May na la yow nga liggéey ba uti kër, amul lu mu toppatoo njabootam. Nee na temps ba mu toogoon di la permettre yow góor ngay def loolu yëpp, Tey dañ bu divorce amee dañ koy natt, ñu fay ko parce que da doon liggéey comme yow.
Te muy yoon.
Dafa liggéey nag liggéey boo xamante ne
Te muy yoon. Kër gi liggéey la de.
Liggéey bu amul salaire.
amul fay amul salaire, waaye liggéey la. Ndoye Bane, da nga ne Non,
Ban faaw mu am ñu liggéey.
Est-ce que mën nga defal ma définition en wolof lan mooy société?
dafa ne may ma tuuti rek. Non, non, may ma tuuti.
C'est que di ma li nga may expliquer nii,
May ma tuuti.
Lan askan wi.
xam nga il faut ñu am différencier une femme active.
May ma tuuti.
Non, li ko composé ngay
Non.
Non, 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 il faut ñu wax une
bëgg a xam.
Waa may
femme active ak femme boo xam ni ak le rôle de la femme dans la société bokkul.
ma expliquer, may ma expliquer la dara.
Dama bëgg nga wax ma, defal ma définition lan mooy société.
Xam nga na ma tàmbalee.
Ci en wolof nga tekkil ma ko ci wolof.
Xam nga société, xam nga mooy lan?
Mooy lan?
Ndundin bi ngay wax nu nuy dundee, dafa am nit nu mu organiser woo pour mun ko codifier. Ne lii mooy tere, lii mooy lu ñu war a def, lii bu ñu bëggee avancer, yaa ngi dégg, nii ak nii ak nii la ñu war a organiser wu. Léegi yow da ngay wax ci code de la famille mu nekk loo xamante ne ci ndundin boobu, ci société boobu dafa am nañ ko organiser. Mais bu fekkee da nga indi waxu sunu borom, mais góor du chef de famille.
Kuy chef de famille?
Xam nga kuy chef de famille? Góor bu mënal famille am.
Ah, mais mooy góor.
Déet, dafa ndànk, déet, déet.
De man góor gu ñu yàcc ñu yesar man taxul ma kooku du góor.
Da nga ne waa déglul, waa déglul Ndoye Bane, dañ may déglu.
Góor gu ñu yàcc rek kooku du góor.
Xam nga sànq dama laa déglu ba nga wax ba pare.
Soo ma xoolee xam ni Ndoye Bane mii mooy góor, day mel ni man.
May ma, non, may ma xoolal saabu du fóot boppam.
Loolooy góor. Day góor.
Wuy ma fii, dama ni man
Yow xam nga ni man.
Xari waafal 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 rek, voilà.
munoo maa perturber ci li ma lay wax. Munoo maa perturber li ma lay wax simplement.
Waaw.
Je crois que sama papa Mbay doon na moo ko doon wax ci
Ndeysaan.
Mu ne
waaraate. Boo demee ba góor yoratul, yiratul, dëkkoowul, la nga war a def sa soxnaa koy def, nekkatoo chef de famille.
kooku da dul góor.
Sa soxna mooy chef de famille.
Kooku du góor.
Benn pour wax la chef de famille.
Kooku wooyee ko neneen, kooku du góor. Kooku góor wa ban wag ban la xawma kooku kooku du góor.
Waa ñun ñi nga xamante ne ñun ñi nga xamante ne ay veuve lañu. Suñu borom moo ñu tuddee chef de famille.
Kooku du góor.
La ñuy jël jigéen fii Sénégal di la dëj 4 weer ak 10 fan.
Waaw.
Bu dee si ñun askanu Lebu doo génn sa buntu kër, ndax boo génnee nit ñi di lambatu miir yi.
Dañ lay daw.
Yaa ngi dégg, di la daw. Amul fenn binduñu ko ci islam. Xam nga lan lañ la wax? Dès lors que sa jëkkër génn na àdduna, yaay chef de famille, ndax dangaa war a dundal sa njaboot, danga war a
Nga taxaw
Waaw,
jóg
taxawaayu góor.
su génneen àddu waaw, mais soo amee beneen jëkkër nag soo amee beneen jëkkër nag veuve kay waxul taxul ñuy wax.
respecté li la islam wax, mais nga dem nga waa ma ne déglu ma. Non de, waa danga may déglu. Déet, chef de famille la.
Góor du am borom dama ne chef de famille la parce que
Jigéen bu taxar li ko jëkkëram chef de famille la.
waaw, mais soo amaatee jëkkër nag
Te
Ah, ma ne
mais soo amaatee jëkkër nag
kii maam xari Diène, ma soxna maam xari, soxna
définition wu jigéen, surtout da nga ne rôle de la femme ci société.
suñuy wax suñuy non, non, c'est que suñuy wax
Non, rôle de la femme ci société.
dinaa bëgg dinaa bëgg su xam nga li xale yi di def naan nit ki piis ko nii ne ko jàddeel nii, bul jàddee nii.
femme bi veuve taxul ñuy wax. Femme bi veuve dafa war a amaat jëkkër. Xanaa mun leen a nekk ay veuve ba bëggu leen a nekk ay veuve ba keroog ngeen di dee.
Tu sais
Yow man tey nga jàkkaar lool.
Diène,
Waaw.
Te man tey
maam xari
Yow sa veuve gi sax day bëgg a yàgg, dañ laa war a jël.
du ma la may dara, dama lay fekk ci sa terrain.
Xam nga lii mooy sa veuve gi mooy bëgg a yàgg, dañ laa war a jël.
du ma ko nangu, doo ko fekk ci
Ma wax la dara.
Veuve gi day
terrain wam, du ma ko nangu,
Déet, dinaa ko may.
bëgg a yàgg.
du ma nangu.
Ñi ci télé bi man jéem naa laa jël nga bañ.
Dinaa
Tu sais maam xari Diène, boo xamee ci Ndoye Bane li ma xam ci
Léegi nag kay nañ la jël kay. Munoo nekk fii.
yow mari rek nga nopp.
moom danga waa bu di
Mari rek nga bëgg.
D'accord.
Te tey munoo
Sa veuve gi dafa yàgg.
alors soxna Linguère,
wax dara weddi sa bopp.
Non, quand même.
Munoo wax dara
li
Nii.
weddi sa bopp.
Non, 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 non.
li nga dégg nga
Avec ça.
Ah soxna mami,
Lii daf maa neex nii.
Non, non.
xam nga bu ko neexee mu ñëw teg yàlla pour wax la ne gëmul dara.
Abdou Aziz Fall de am na lu mu ciy sànni.
Bu ko neexee ñëw teg yàlla.
Da
Yow xanaa xamuloo ne alxayri
sa veuve gi,
Alors soxna Mame Khary,
fële ci kaw la.
veuve gi dafa yàgg.
Gis nga
tey duggee na,
Ñi ci télé baa ngi seetaan nan la jël.
gis nga li Ndoye Bane
xoola xoola
Dañ laa war a jël.
di wax.
gisal, te li ma ci jaaxal nag, ah dafa mel ni oui, dafa mel ni régie de régie ngi xumba tey veuve yi ngeen xëyee.
Yow ak Manti Traoré yem. Toog fi rek veuve rek bëgg a dëkk ci veuve rek.
Mais attends, soxna Mame,
Ay jógee naan le rôle de la femme.
Waaw.
gis nañu mami dina dikk ak yow, gis nañu fan yi passé rek président tabb la chevalier wu ordre national
Maa yaakaar dangaa rakkaaju tey.
Du mérite.
du mérite.
Dëgg la.
Ah, loolu lan la la def ak lan la taxoon?
Dafa nekk loo xamante ne lu rëy la ci man. Fierté la, ndaxte yow boo xoolee sama parcours xam nga ne balaa président di ma def chevalier de l'ordre national du mérite, am na ñeneen yeneen i dëkk yoo xamante ne am na ay reconnaissance yu ñu ma jox.
Félicitations Obama.
Ay voilà, président Obama, Christine Lagarde bu FMI wala ñeneen, ay prix Cartier ak yeneen yoo xamante ne alhamdulilah rabbil alamin, le prix FIDA, Fonds international de développement agricole, yooyu yëpp ñu joxoon ma ko.
Félicitations Christine Lagarde. Topp nañ la tuuti.
Mais am reconnaissance su say ñooñ, du noonu la ñuy waxee,
Dafa neex
Dëgg la, say
soxna Mami?
say ñooñ.
ñooñ, waaw.
Voilà, am ñi nga xamante ne ñoom nga bokkal askan, ñu xool ne yow kat am na looy contribuer ci société bi. Man ba may jógee France 2005 ba ma ñibbisee, ñu bari sama mbokk yi dañ ne ay waay dof na.
Xarli ko naa sagoom kii de dafa mel ni dañ ko naka la ñuy wax?
Dañ ko wootal.
Voilà.
Dañ ko wootal.
Voilà.
Waaw, naawtal mooy mu dem.
Mooy mu dem. wootal mooy ñibbisi.
Ndax boobu Dama ñibbisee nekk ci sama néeg ak sama ordinateur, xamuñu lu may def. Ñu ne moom de pourtant te xalaatoon nañ ne ah tekki na, xale yu bari ay référence la woon. Boobu maa ngi créer sama société ci ordinateur.
D'accord.
Ku ñëw ñaan ma, ma ne la bu ma ñaan, ñaanal ma. Ñu ne ah moom kat fi mu nekk nii de moom daa soppeeku sax, moom de dof na, moom de daa nay léegi.
Mbaa ndëppalu ñu la.
Lu nekk ñu wax ko, déet déet, alhamdulilah rabbil alamin.
Très bien.
Donc bi ma dellusee, c'était pour lan? Bi ñu ma laajee, dama na leen contribuer sama société, am lu tuuti lu ma andil sama askan. Parce que nga nekk bitim réew, nga nekk ak ay tubaab ñu lay fay, dem ba di la jox ay prime pour sa liggéey, parce que man dama gëm liggéey. Loolu si laa yaroo. Sànq laa doon wax Ndoye Bane, dama am ay rôle modèle. Maa nga tibbe sama maamaat, sama ñoom maam Kalmbeek, sama ñoom maam Xëri Jaañ, mais damay wàcc si sama yaay. Mu nekk première femme bi nga xamante ne moo nekk ci ay camion. Sama yaay dama ko fekk muy dama di dawa, nekk jigéen bu wérul, di dawal camion, di uti suuf, di uti xeer. Yaa ngi dégg? Nekk première femme ci système mu mbalit bu Sénégal. Ah, Thiès ville propre boo ko déggee, Adama Diop la.
Ca jamonoy Mamadou Diop.
Ca non, ca jamonoy Idrissa Seck premier ministre. Yaa ngi dégg? Yàgg na daan liggéey ak AGETIP, réformer mairie de Dakar dans les années 80, defaraat, restauré ko yépp. Donc ma am ay fa seexam Awa Diop, ma koy remercier, moo ma takkal chaîne bii nii, may mu ko sama anniversaire. Awa Diop nekk koo xamante ne ñafekat. Lépp luy t-shirt bu élève daan sol Côte d'Ivoire di ko jàngee, ci loxoom la mës a jaar. Xam nga, xamoon Ouattara, xamoon tey, mais xamoon Gbagbo, xamoon Bédié, xamoon Houphouët, ñoom ñëpp di liggéey ak moom. Ñu nekk ay jàmbaaru jigéen. Jàmbaaru jigéen yoo xamante ne seeni kër dawuñu fa dara. Lu tax? Gis nga tey boo demee ci benn partie kër gi, plomberie ba boobu Awa Diop laa ko may, moo ko defar. Parquet ba mu teg ca suuf moo ko defar.
Waaw.
Adama Diop nga dem ca waañ ba, karo ya moo ko doon teg. Donc man ci exemple yooyu laa am.
exemple lu jigéen
Te ma dolli la ci xale yooyu nga doon wax. Xale tey bëgg nga def, bul ne tere naa sama bopp parce que xaw ma fu may jaar, tere naa sama bopp parce que jigéen warul def. Jigéen, y a pas de sot métier, amul loo xamante ne. Gis nga tey lu may wax jigéen ñi ak góor ñi yépp mooy que loo tere sa bopp, Yàlla tere la ko.
Très bien. Boo wutalee sa bopp
Boo ubbee sa bopp ay teg sa ay limite, da ngay am limite. Mais su fekkente ne da nga jël sa bët yootu lu rëy, tey Yàlla da lay ubbil buntu wërsëg.
Merci.
Voilà.
Ah, merci Mame Khary. Di fàttali ki nga xam ne mi ngi ñuy soog a dab, Wareef dafa baaxoo di indi ay thèmes yu am solo. Ñu nekk ci weeru jigéen, ñu ne nag nañu fi woo jigéen yi nga xam ne ñoom dañoo defar askan wi. Ni ma ko waxee rek ca njalbeen, defar askan wi nag, yéen ñi nekk ci kër gi actuellement di ñu seetaan, nekk ca diggante waañ weeg néeg meeg defar ak fobe rek, yéen wax dëgg Yàlla dañ leen di tirer sunu chapeau, di leen wax ne kontaan nañu ci yéen. Ma joxaat kàddu ki nga xam ne mooy Mami Linguère Diop.
Wallaay, mi ngi wax que ku jóg rek Yàlla jàppale la. Te xam nga sama maam dafa am wax bu may wax, dafa ma naan Diop, ma ne ko waa, mu ne wut a yàgg, waaye am ci fraction de seconde la. Kon na kenn ku nekk takku jóg dem uti. Mais bu ñuy waxtaan ci jigéen ñi, man damay bëgg ñu delloo njukkal ba pare. Kan la ñuy delloo njukkal? Mooy jigéeni jàmbaar yi. Romb naa ay ñoom Aline Sitoé Diatta, romb naa ñooñu ñëpp, mais damay ñëw rek ci yeneen jigéen ñi nga xam ne ñun dañoo judd fekk leen fi ñuy ay bañkat. Ku ci mel ni Adja Aram Diène, ndaxte dañuy wax ñu ne Sénégal, boo waxee ñu ne intellectuel bi soo jàngulee, ñu gis moom taxawaay bi mu amoon ci réew mi. Waaye ku mel ne Adja Maymuna Kan, nga xam ne tey bu ñuy wax tey jigéen ñi, bu fekkonte ne amuñu woon congé maternité, yaakaar naa ne liggéey du mën a yomb ci ñun. Ndax da ngay xool ëmb ak wasin ni mu méttee. Su fekkonte ne tey boo wasinee da nga war a wasin rek gàddu sa doom daal di ñëw liggéey si, dina metti. Te moo ne moom ba xeex ko jotee, dafa taxawoon xeex ko ànd ci ak ndam. Mais lu ma gënoon neex mooy seen yiiwu, seen bëgg lu baax, mais di taxaw di waxtaan, di jàppalante. Jàppalante boobu nag xëy na moom la ñu war a delloo si, ndax ñoom da nga daan gis ñu def seen ay natt, def seen ay mbootaay yoo xam ne ku këpp leket gi di nga mën a dem taxawal ci sa dara. Nga gis dañ daan gis jeeg bu wàcc ci koñ bi amul lal, ñu def seen nattu lal. Mais nattu lal boobu soo ci bokkee xam nga ne lal rek nga ci mën a am. Ñu jàppalante, Natt bi fekk ñu dem jëndal la sa lal, indil la, sampal la sa biir kër, mu nekk sa teraanga. Kon jigéen ñi yàgg nañoo teg loo xamante ne même su bariwulee dañ ci daan jàppalante ndànk ndànk ndànk, muy gën di barkeel. Xam nga ban 8 mars la contre soxna maam xarit bii ñu xewal léegi ñun. Ndoye Bane parfois daf ñuy tooñ, mais boo demee ba ci biir da ngay xam ne li muy wax itam dafay am léeg-léeg ci ñun. Mooy que jëndal ñu ay tissu ñu sol nuróole, taxaw di tàccu, di yuuxu, di fecc. Slogan boo xamante ne une semaine lay am, ñu jël ko xëccub tiroir dugal ca. Ña cay jariñu mooy ña nekk ca kaw. Mais ñi nga xamante ne ñoo nekk ci suuf waroon ko jot, di ay femmes comme ñoom, dafay mel ne dañ leen di fàtte. Muy jaaykatu jën ba, kiy transformé ki ngay wax, ki nekk Fongolimbi, keneen ki nga xamante ne mi nga ca kër Yaaba, kër Amadou Yàlla. Sama mbokk yooyu ñoom dañ leen ciy fàtte parce que ñoom dañ naan bokkuñu, comme li xewoon jamonoy parité. Jël ay kaar yëpp ci ay nit fajarteel, indi leen, wàcce leen buntu assemblée wala buntu Sorano, ñu toog di yuuxu karité, karité, karité. Man leen yéen maam xarit jën ngeen war a seeti, ndax parité ak karité bii dañ koy diwoo, bii dañ koo soxla ngir ne nit ñi xam ne bu góor jàngee jigéen dafa jàngi. Xam nga nit ki bala nga koy woo ci dara mu jariñ ko, da nga koy wax li nga koy woowee lan la, pour mu mën a xam moom li muy bokk lan la. Kon jigéen ñi nañu jàppoo waat, mais nañu dellu si waat mbir mi, xam ne li ñuy dajee di tëgg ka leneen sax, xëy na buñ ko dugaloon ci biir jigéen ñi mu mën leen a jariñ dara, ñu mën cee daw wuti ci lu ñu liggéey. Loolu moo gën.
Eva.
Naam.
Déglu naa leen bu baax a baax a baax. Da ngeen wax c'est bien. Femme bu amal njariñ askan wi. Woo jigéen ñi di leen ñaax ci liggéey, di leen ñaax ci defal développement, di leen ñaax ci émancipation et tout.
Ndoy am na lu saa neex waxoon de. Mu ne sillon yi moo yàq réew mi.
Waaw.
Nee na émancipation.
Yooyu noonu.
Planification.
C'est bien. Loolu c'est bon.
Non, mook saa neex ñoo yam.
Ngay gis ñëpp di ko gis mu su ndaw si su génnee ci télé bi ñu naan kii ko baax la ci askan wi et tout. Alors que derrière këram ma nga fa bàyyi un homme désespéré, un homme fatigué, un homme chiffonné. Derrière ma nga fa bàyyi des enfants yoo xam ne xamuñu fu ñuy taxaw. Mi ngi defar ay femmes, dem Pire defar femme ya, dem Ngaay defar femme ya, ñëw Dakar Géejawaay defar femme ya. Fekk la mu war a njëkk a defar mooy këram. Defarul jëkkëram parce que amul jotom. Defarul ay doomam parce que amul jotom. Mbay ci say woom. Bala ngay defar di jël ay kilomètres di defar ay nit, dafa am loo la war a njëkki lu nekk sa kanam. Góor gi ngay fanaanool.
Man de
mu takk la indi la ci kër def ci yow ñeent ak trans.
Loolu du ma la ci loolu du ma la ci mën a
Xam nga lii tax may wax ni lii tax ma naan léeg-léeg sax jigéen ñi juddu 70 jëm suuf dañoo bari wax.
Ay Waay.
Buñ ma bàyyi ma bari wax. Parce que mi ngi feeñ ci plateau bi. doo leen ma bàyyi ma def ñoom ñii la.
Ay waay, sëñ bi Sëñ bi.
Comprends nga?
Sëñ bi, loolu du ma la ci mën a tontu parce que dafay mel ni tiitër.
Comprends tey Yaa
ngi dégg.
Ndeysaan.
Ka nga xamante ne da nga dund mbëggeel dem ba ca cëppaandaw la, maanaam pikk ak peel.
Ndeysaan, waaw. Nit du wax boppam. Yàlla weddi. Yàlla weddi, ndeysaan.
Yàlla weddi. Yaa ngi dégg?
Non, déedéet.
Man maa ngi sëy ba tey. Man maam xarit yéen, man maa ngi sëy.
Non, non, waxuma yow.
Dama lay wax man, parce que man ca la nga tudd danga ma ca laal. Man damay dem Fongolimbi, man damay dem Dindéfélo.
Waaw.
Yaa ngi ma dégg?
Waaw.
Man damay dem Tamba, damay dem Goudiry.
Waaw.
Femme yi ma foo formé Goudiry tey.
Waaw.
Ay Fanta Soirée, maa ngi lay nuyu ak askanu Goudiry yëpp. Mu nga foire ba bay lu tolloog 10 tonnes foño. Yaa ngi dégg? Di ko jaay tey prix boo xamante ne amaana bu toogoon Sénégal du ko jaayee. Mais ngàcca nga laama. Maa ngi sëy ba tey. Boo si bëggee dara, demal nga laaj ka nga xamante ne moo jur sama boroom kër.
Non.
Xoolal, demal nga laaj ñi nga xamante ne ñu nga France.
Non, Maam
Yaa ngi dégg? Yore seen njaboot, yónnee ma ko muy sama njabootu jëkkër. Yaa ngi dégg? Dama lay wax ne que Ndoye Bane, fi nga teg préjugé ngay dindi nga sànni fële.
Non, non, Ah, non, c'est que faut pas Faut pas nga
Préjugé. Préjugé baaxul. Xam nga préjugé mooy lan?
Ma diluer ko.
Waaw.
Non, faut pas.
Ndoye Bane.
Aywa soxna Eva.
Ma diluer ko.
Non, faut pas.
Xam nga ba.
Oui, ma faut pas ñu personnaliser débat bi.
Oui, vas-y d'abord.
Dinañ ko personnaliser kay.
Non.
Jigéen ngay waxal.
Il est bon, il est toujours bon de citer des exemples.
Non, dañ koy dañ li li ñuy wax.
Wax na ko ca njalbeen, nee na la Bu ma ko tontoo mu doon tiitar.
Non.
Waaw.
Non, c'est dañuy koy wax dans le cadre dans le cadre moom mën na nekk exception bi.
Léegi kaay ma dellu seeg yow. Waaw.
Mais bu plusieurs femmes.
Ay waay, ñii noppi jigéen ñaa ngi noppi di muñ seeni kër loo xamante ne ah waay waay.
Xam nga moom xam nga loolu xam nga moom mii moom mii moom mii ba ma koy xam ak di dégg turam gisante wuñu. Donc loolu lu bari la, mais buñ ko personnalisé, en général femmes yu baree baree bari ñi ngi ci dëkk bi, ñii nekk nañ ay jëwriñ, ñii nekk ay chef d'entreprise, ñii nekk ay commerçante, di tourner fu nekk, dajale ay jigéen di liggéey, maanaam di liggéey, di liggéey, di liggéey.
Ba fàtte boroom kër gi leen xam ne moo leen takk dugal leen ci kër.
Ndoy.
Ba fàtte njaboot gi nga xam ne moom la am ci biir kër ga, jël njaboot ga dénkaane ñeneen. Côté boobu la faut pas ñu personnaliser.
Waa, ma wax la dara.
Damay wax dans le cadre général.
Waaw, ma wax la dans le cadre général.
Y a des hommes qui souffrent yu nekk ci biir kër yi te seen jabar yi ñu ngi leen di gërëm ci àll bi.
Dëgg la. Dëgg la. Waa, ma wax la dara, Ndoy.
Kooku lan mooy rôle ci société bi?
Ndoy, ma wax la dara. Da nga nekk ci plateau boo xamante ne macha Allah, nekk ci émission boo xam ne macha Allah, dañ leen di seetaan foo xamante ne jéggi na frontière u Sénégal. Ngeen nekk ay éducateur, parce que éducateur mooy lan? Comme Pape Eva nu mu ko daan waxee toujours, ah, entre le savoir, sa intelligence nee na ci njàng, ah, intellectuel bi ñuy wax, ak le savoir être, nekk nit, nit bu nite. Yaa ngi dégg? Comme da ngeen nekk ay éducateur, Ndoye, bàyyil di joxeñee exemple li nga xam ne du exemple. Joxel exemple. Ñu ngi ci mois de la femme. Nekkul semaine bii de. Ñu ngi ci weeru jigéen ñi. Dama bëgg nga ñuy génneel, ah, ay jigéen ya nga xamante ne ay royukaay lañu. Parce que société bi dafa soxla, soxlul rek ñuy ne te duma ko xarab.
Ay royukaay.
Mais def lu yomb. Def léegi dara gagné 100 millions. Du noonu. Du noonu de. Liggéey, ñaq jariñu. Yaa ngi dégg? Di def tepp-tepp pour mun a am. Loolu mooy véritable société. Du dem léegi nga nekk Mako wala nga nekk Saraya, dem ci mine yi pour am tout de suite benn lingot or booy jaay. Ña koy def peut-être ñetti nit la ñuy nekk ci askanum lum. Ñu bàyyi seen lépp dem di def loolu, sacrifier seen àdduna. Xam nga Yàlla lu mu gërëm? Liggéey. Au jour le jour ngay liggéey di am. Mu lay ubbil ay bunt. Mais loterie mooy lan? Yow bu yomba ba ngay def. Bëgg nga doon musicien.
Gañ jël.
Te doo entraîner sa voix. Te doo def instrument. Liggéey. Doo réussir.
Très bien, doo réussir boobu.
Dangaa bëgg nekk làmbakat. Néew ma dafa yomb de.
Ah, faw nga mbapat.
Dangay mbapat. Di xeex, di boxe, doo nga am dara.
Nanu jël, danaa dellu si sax ci waxi Ndoye Bane.
Waaw.
Ah, Ndeye Bane, bàyyi ma.
Sa question bi tam, question bi tamit question la bu nit di poser, mais dinaa ci dellu si.
Non. Baax na. Fi may waxee ak fi ngeen di déggee du benn de.
Nanu jël, nanu jël ki ci li
Ñu ngi dégg bu baax li ngay wax.
Ah, maam xarit non, moom moo koy bàyyi na ñëw rek.
sàllaaw bu ma la bàyyi woon ak maam xarit jën écran ya fay. Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam, waaw.
Kilifa gi, nu ngi lay nuyu bu baax a baax.
Ba yaa ngi ci jàmm? Mansour Diagne lañ koy wax.
Naka?
Mansour Diagne di wootee Tëngéej.
Ah, naka waa Tëngéej, waa Jokkul
Waa Thiawlène ligg waaw.
ak waa Gendal?
Aha. Thiawlène,
Bismillah.
Jaañ naar.
sama mbokk moom lay nuyu d'abord.
Waaw.
Sama mbokk lébu boobu lay nuyu ba pare.
Oui.
Maa ngi lay fay, Jaañ naar.
Ba yaa ngi ci jàmm bu baax.
Sant Yàlla, alhamdulilah, Jaañ.
Kii Mansour Diagne lañ koy wax, mu ngi ootee Thiawlène ligg.
Ndeysaan, macha Allah, Jaañ.
Waaw, di ootee Kër Maam Fat Seck, xam naa di ngeen.
Ndeysaan, yow ñoo bokk maam.
Est-ce que
Ñoo bokk maam.
Waaw, mu ngoog. Waaye nag bëgg soxna si, macha allah, yow moom macha allah, mais bu ma sañoon di nga déglu Ndoye Bane bu baax aussi. Waaw, parce que moom fi muy waxee tamit lu jar a bàyyi xel la, parce que société bi léegi dafa yàqu de trop, te yaakaar naa fi mu jóge si jigéen ñi, ngeen baal ma nag. Parce que yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dana jigéen mooy société. Ah? Bu ñu baaxee société bi baax, bu ñu melee neneen société bi mel neneen.
Incha allah.
Te tey ñu ngi dund loo xam ne yàlla xam na ko, boo demee si réseaux sociaux yaa ngi gis yi xew léegi temps yi. Lépp si jigéen, te ay xale yu ndaw ñoo koy def. Loolu def naa umpu leen yéen ñooñu. Gis nga li xew si réseaux sociaux yi lépp ay xale yu jigéen ñoo koy def.
Jërëjëf, jërëjëf, macha allah.
Boo xoolee wallaahi alazim, Ndoye Bane boo ko déglu woon fi muy waxee ba yow macha allah, gis nga tàgg nañ la jox la ay kii, mais nañ roy si yow ñu xool. Mais pas yow nga jël kii bi personnalisé que yow da xool macha allah, bu ñu jëloon si yow exemple.
Émission bi jeex. Macha allah, maa ngi koy ñu ngi koy remercier bu baax.
Jaañ naar.
Maa ngi koy wax keroog ca télé Maymouna Ndour Faye, sunu xarit bi ma toogoon ci ak Adja, ñaari Adja yu am solo yi, Adja Bitey ak Adja Astou, macha allah.
Waaw. Ajab bi tey.
Nee naa leen que ci société ma li ma la ne sànq balaa waajee woote ne dinañu dellu si ci sa laaj ndax am na solo. Ñun ñëpp xam nañ ko. Société dafa am ñaari yaay. Daf ci am yaay boo xam ne acclamation le mérité ak félicitation. Am beneen yaay boo xam ne dañ ko war a topp di ko jubbanti. Mami danay dee wax ci waxam moom itam ne yaay joo xam ne bu la sa doom tàggoo nga ni ko na guddi gi neex na, xaw ma naka indaaleel ma nangam
Yàlla na sa yoon neex.
Tey sax bu 2 heures nga bàyyi ba 3 heures nga taxaw ne ko xoolal sa bopp sañ nga de.
façon boobu. Waaw, waaw.
Demal te ñëw, bul guddee doom.
Waaw.
Indaaleel ma laxasub di bi, bul fàtte ne facture courant bi kenn fayeegu ko.
Jërëjëf. Kon su yaay boobu tegoo rek, waxtaan mu yaatu dana tegu. Ci biir kër yi, dañuy encourager ñiy liggéey axan kay mënta ñàkk. Ndax ñiy liggéey yi dañu am ñeneen ñu nekk à leur chevet à la maison aussi.
Wallaay billaay.
Su dul woon loolu, taxawaayu jànk yi ñu doon waxtaanee barki démb boo njaay di magnifier encore seen liggéey du am lieu, du am mérite. Parce que jamono dafa moderne, toll fi mu toll. Wax naa que yaay daan na toog ca kër jur ay kilifa yu bare, macha Allah, te mës ta dem liggéey. Waaye jamono itam di dox. Évolution, science yi ngeen di bañ di am.
Kon
Gis nga baan, danaa la wax dara. Nit a ngu ñuy seetaan bala maa dem ci mami. Ma nga baax fa baax commencé, àgg fa baax yem. Waaye juram Yàlla def na ci nattu.
Wallaay.
Daf ci am yoo xam ne day dal sëriñ bi.
Wallaay.
Day dal élimaan, day dal une femme responsable, day dal keneen ak keneen ak keneen. Loo baax baax, bu nu la wisitee gis gàkk-gàkk ci yow. Gàkk-gàkk yooyu nag la ñuy xool naka lañ koy defaree. Moo tax c'est honteux, je le dis à nos enfants, ay am leen comportement bu baax, parce que seen ay wayjur ay modèle lañu. Da ngay gis ko xam dañuy naan doomu borom xaalis diw, wallaahi yaru ko pour mu doon li mu doon.
Wallaay.
Doon na ca jéem.
Man Ndoye dafa am lu ma ko bëgg laaj.
Yàlla dikkee noonu.
Waa Ndoye, yow mi di wax, am nga doom bu jigéen. Sa doom bu jigéen noo ko gisee?
Ah, sant rek.
Déet, loo bëgg ci moom?
Ah mais
Dangaa bëgg bu màggee la nga fay ca moom école, ñàkk ko, sonn ko, génn.
Oui. Aussi une question.
Ah, dangaa bëgg moom mu dem toog ca kër ga, ne moom jëkkëram rek la gis na toog.
Day toog rek, waaw. Waaw.
Loolu nga bëgg?
Déglu ma, dama bëgg.
Non, dama lay laaj rek.
Non, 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 déglu ma, doo laaj.
Waaw, yes wala non?
Non, non, débat bi du man.
C'est un oui ou non, hein?
Non, non.
Non, dama lay laaj yow loo bëgg yow.
Non,
Axa keñ, axa keñ.
Waaw, may nañ la ko, débat bi du yow.
Xaaral ma ñëw rek, débat bi du man.
Moo gën a yaatu.
Ñun li nga xam
Mais xalaat boobu lan nga
Yoo Ndoye, dafa mel ni laal naa la.
Non, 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 non.
Kaay.
Damaa bëgg nga tontu ma ci tontu bi.
Non, dinaa ko ci tontu. Li ma ko ci Li ma ciy tontu mooy déglu Non, non.
Eva moo ci duggaat. Léegi da nga d'accord ak moom, waaw wala déet? Après nga
Non, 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 dem di ci su ma dégloo di réponse bi dina ñëw.
Ah,
C'est que société bi, il faut nit ñi bàyyi ma nga dégloo.
Bàyyi rationalisation bi, bàyyi wëndeelu bi.
Dama ne société bi, li ñu xam fii ci Sénégal, ñun ci Sénégal fii.
Waaw. Dëgg la.
Li nga xam ne moom lañ xam ci cosaan ak aada ak jigéen.
Waaw.
Mooy jigéen soo da ngay dañ lay yar, nga yar am borom kër. Soo amee borom kër, moo xam jàng nga wala moo xam jàngoo, soo amee borom kër, li lay wax mooy sa réussite mooy nga toppatoo sa borom kër, am ca njaboot gu baax, yar leen, teg leen ci diine, xamal leen àdduna, utal leen tur bu baax ba ñoom it ñuy réussir. Moo xam da nga am métier, liggéey di liggéey TFM, moo xam da ngay liggéey ca Maam Xari Jéen, moo xam da ngay liggéey ca ab commerçant, mais fexeel ba la nga bàyyi ci kër ga bu mu am sooxe. Sa borom kër bu mu namm dara. Say doom bu ñu namm dara. Tey jii mos naa la ko wax fii benn émission, am na ci jigéen ñoo xam ne Yàlla tere suñu faatoo, seen borom kër du su taxawee du ñemee taxaw di leen gërëm publiquement.
Ndeysaan.
Parce que jigéen goo xam ne dafa, elle est toujours absente à la maison. Abandonné na jëkkëram, jëkk maanaam ni ma mën a tuddee abandonné. Tey jii jëkkëram dina toog ay weer du ko gis, ou bien dina toog toute la journée di ko gis. Su guddi jotee mu ñu ko da mu ñu ko damaa sonn. Xale yi bu su balaa seen yaay ñëw fekk tëdd nga, xale yi fajar la ñuy dem liggéey. Pendant des années nga nekkee noonu, un jour nga faatu, yow toppatoo sa borom kër ba xëy suba faatu, sa borom kër warulaa gërëm, sa directeur la ñu war a woo mu gërëm sa mu gërëm la à la place. Xaaral ma ñëw, xaaral ma ñëw, xaaral ma ñëw rek.
Vas-y, vas-y.
Gi nga Eva, li muy wax c'est lu am solo la.
Dëgg la kay.
Tout le temps man leen bàyyi leen di gërëm jabaru jàmbur. Bàyyi leen gis benn femme nii ci télé bi, diw ni mu baaxee, nangam nangam. Non, non, ku leen di dafa baax, jëkkëram moo xam ba xam kii ku baax la am ku baaxul baaxul. Li muy def ci biir këram, li muy def ci mbedd mi, est-ce que noonu la koy doxalee biir këram? Bañu ma jigéen gu liggéey, mais il faut nga xam ne li ngay mujjee na nga ko njëkkee. Tey ji loo liggéey liggéey liggéey, soo demee ba am 60 ans, 70 ans, la nga mënoon dootoo ko mën. La ngay mujj, da ngay mujj ñëw toog ci biir kër gi nii da ngay gérer sa jëkkër, fekk booba c'est trop tard. Ñaata femme ñooy nekk fii, jóge fii Dakar dem ba France wala Italie wala Amérique nii dañuy lijjanti seen sëyu jabar, bàyyi ba bàyyi jëkkër fii ci biir kër gi. Jigéen ñu ci bari, li ma leen wax ne waxuma ko pour xas leen, dama leen wax pour xaw leen a yee tuuti.
Waaw, mais xam
Jigéen ñi nga xam ne actuellement ñi ngi am 40 ans, 45 ans, nekk ci ay activité di liggéey, di am kii, nañ wuti xaalis, nañ liggéey, nañ def seen activité li ma mais nañ sóor que ni xaaral rek, nañ sóor que ni dañoo bàyyi jëkkër.
Maintenant Xam naa su ma paree sa xarit sa xarit yi may de nee nañu moomuma émission bi, naay bàyyi baan muy waxtaan.
Dañoo bàyyi jabar, dañoo bàyyi Non, c'est vrai.
Je partage.
Non, xoolal, li ma bëgg a xamal mooy xamal ni xamal Eva Tra mi nga xam ne moo ne Bamana.
Xamal ni ko Eva, da nga bàyyi borom kër ci kër ga. Eva, da ngaa bàyyi ay doom ci biir kër ga.
Baal waxtu bi, tu sais.
Eva, ni nga amee jotu ba ma naa amee ne noonu jotu sa borom kër, amee noonu.
D'accord.
Loolu mooy rôle jigéen ci biir kër.
Sant yàlla.
Heureusement que nekk,
Voilà, vous avez abandonné vos maris dans les maisons. Les mamies souffrent.
heureusement que nekkuñu fii comme ni ko waa ji woote waxee, pour que heureusement que nekkuñu fii pour que ku nekk ne maa diw, maa diw, maa diw.
Ay yére froissé la ñuy sol, ay kaw si bënn.
Mais macha Allah, yàlla xamal nañu ay jigéen yu baax yoo xam ne xam nga taaru jigéen dañu koy wax ci sunu société, sëy la.
Bien sûr am na.
Ay jigéenu sëykat ñu ngi ci àdduna bi, ay jigéenu sëykat ñu ngi Sénégal.
Tigi.
Maa ngi xam te mën ko énumérer fii ba suba te du jeex. Ay jigéen ñu dajale ay lijaasa yu dul jeex, dem jëndee ko sëy, toog seen kër, yor seen njaboot.
Eva, ma dolli la dara, ma dolli la dara.
Mais waaw, mais
Xam nga tey bu ñuy toog jàmbat foo ko fekk dafa ngay ñaxtu, dafa fekk naa am na benn réalité bu existé bu nu mënul ignorer. Sànq bi ma lay wax lu tax ma ne la gëmuma parité, yàlla moo njëkk a wuutale. Góor moo ëpp doole jigéen.
dëgg la, dëgg la.
Ah, yàlla ñëw teg góor ci société mu am martaba, mu war a am martaba.
Am na lu may yootu léegi bu jafee ma ni yow kii Fall Abdou Aziz.
Tey boo xoolee ñi am doole ci àdduna am martaba, ay góor lañu.
Waaw, dëgg la, waaw.
Yaa ngi dégg? Góor moo fàtte rôlam ni jigéen fàtte rôlam. Ba may tàmbali ci wax, maa ngi wax rôle bu nga xamante ne jigéen moom mooy dalal góoram, mais góor moo war a protéger jigéenam. Yow yaa am doole boo xamante ne boo ko xëppee jigéen mu torox, mu sonn, te ñu ngi koy def.
Ki koy protéger.
Viol yi, viol yi góor la, dóor bi góor la,
Wuy ma, sooy protéger da ngay protéger koo gis. Koo gisul noo koy
Très bien,
wax wax bu ñaaw bi
protéger?
très bien, waaw,
góor la. Donc yéen góor ñi, dimbali leen seeni jigéen, ndax jigéen moo leen sukk jur. Jigéen moom ngeen bàyyi seeni kër ñuy def lu ñu mën. Seen matta di dépense, seen mata di dépense de, seen mata di dépense moo génnee jigéen ñi ci biti.
Ah, jigéen ngeen di bàyyi seen dégg. Waaw, répété, répété, répété. Waaw, léegi répété. Jigéen nag nga ni nga dama ne ngeen di jigéen.
Yéen góor ñi, yéen a génnee seeni jigéen ci biti.
très bien. Xaar soxna Maam Xari Linguère, waxtu bi dab nañu, c'est dommage.
Jigéen ngeen bàyyi seeni kër.
Am na fu ñu doon bëgg sax waxtaan bi demee foofu, demeew fa, mais def ceeg sotti ci la.
Yéeme na. Non, Ndoye Bane, du ñu mën.
Mais li ñu war a retenir mooy dañu nekk ci société, société bi soxla avancement, soxla développement. Avancement ak développement bu nu ko waxee, ñaari loxo yépp la ñuy indi. Daañu indi loxo jigéen, indi loxo góor. Ci biir loolu mu nekk chaîne. Chaîne boobu ñu war a jàppalante. La nga xam ne nag mooy xew ci biir kër yi, nit a ngi toog di wax ne jabaru diw day tukki rek, tukki ba neex na jëkkëram. Faut pas être l'avocat du diable.
Mais du ñëpp la neex de.
Tukki ba neex na jëkkëram.
Du ñëpp de.
Nit a ngi toog ne doomu diw ya nangam, ku xool dara ci doomu diw fekk sa biir kër am na ca. Yal na nu yàlla may ñu maandu, ñu gën a xool li ñuy yokk, ñu ci taxaw, parce que loolu mooy charme àdduna.
Amin, amin, amin.
Ndoye Bane, ñu ngi lay remercier ci lii nga xam ne da nga ñu ko fàttali. Fàttali la comme émission bu yeete la, daañ ci bàyyi xel bu baax ci sunu biir kër yi. Waaye bu dee jonge rek fii la fekk baax, bu dee bon sens, bonne manière, belle femme, tout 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 est là. La femme est
Wallaay.
Non, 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 non.
juste comme elle est, macha Allah. Ay ca maam xarit jën nga tàggatoo.
Sama tàggatoo, maa ngi koy
Xam naa ne Manti Traoré bu la jàppee tey da nga xam ndax ma ngay woote mënta dugg.
Non, seen veuve gi dafa yàgg.
Waaw, dama ko waroon jël sax en direct.
Sama tàggatoo maa ngi koy jox ñi nga xamante ne jigéen ñi nga xamante ne ñu ngi ci kër yi di ñu dooleel.
Waaw.
Di gërëm sama yaay, di gërëm samay maam, di gërëm ñi nga xamante ne ñu ngi liggéey ci man itam, parce que bu dul woon ñoom tey làmbaay ñaaw.
Waaw. Dëgg la.
Du dëgg.
Dëgg.
Di wax tamit rek xale yi ne ñu ngi leen di tàllal loxo. Tàllal loxo boobu man ci sama wàllu entrepreneuriat la. Di leen wax ne dara teewu leen tey ci kaw ngeen bëgg def. Bëgg def bi nag dafa am yoon. Mami Linguère, soxna Mami Linguère mu ngi koy wax sànq. Jàppalante dafay maye doole.
Dëgg la.
Doole boobu maa ngi koy waxee toujours. Su ma jëlee exemple xale bi nga xamante ne dama dem di intervenir ISM, di wax ak ñoom ne leen xollitu orange, dem leen, ay gone ngeen, dajaloo leen ngeen ramasser ko. Parce que ñoom dañ koy sànni. Soxla nañu débarrassé wu. Boo leen ko ramasser, boo ko xoojee ci ndox mu nekk macérat ak boo ko xoojee ci dëwlin mu nekk macérat huile. Ñun cosméticiens yi dañ koo soxla. Boo ko xoojee ci suukar wala ci alcool mu jox la essence yooyu ñuy def ci bisaab yeeg buy yi. Yaa ngi dégg? Boo ko baxalee am na noo koy def ci alambic yi mu jox la huile essentielle. Loolu yépp ay xeetu boole sa doole, am xalaat bu rafet. Ne nag dara teew la. Boo xuusee rek yàlla jàppale la. Képp ku ma xàmmee, Maa ngi lay sant, di la gërëm, di la ñaanal Yàlla itam. Ñi nga xamante ne nag ñoo may jàppale bés bu ne, di ñi ma bëgg, maa ngi leen di ñaan ñun ñëpp, yal nañu Yàlla boole ci njabootam gi nga xamante ne tiitar la ñuy doon tey ak ëllëg ci moom.
Amin.
Yal nañu Yàlla boole ci njabootam te bañ ñoo musa mere. Li jaar Rasulillah sallallahu alayhi wa sallam.
Merci beaucoup.
Jërëjëf.
Diène. Adja Linguère.
Wallaay, ci sa liggéeykat yooyu ma ci nuyu ku ñuy wax Tata Caba.
Ndeysaan.
Maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Gis nga li ñuy wax, àdduna baax rek moo fi am solo. Xëy na benn yoon la ñu mus a gisee. Ma ñëw di jënd, mu dalal ma ci dalal boo xamante ne xëy na loolu moo ma neex ba ma jàpp ko ba léegi. Kon moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax. Waaye ci bésub tey, ci jigéen ñi dañu ci sargal koo xamante ne jigéen ñu baax ñëpp la ñu ciy sargal, waaye rawatina ci soxna Bali Muntaka. Yaay booy, sargal nan la bu baax a baax, ndax dalal bi nga dalal gan ñi barki démb rafet na lool lool lool. Dalal nga ñëpp, ñëpp sant nañ, ñëpp gërëm nañ, ak mboolem jigéen ña nga fa nekkaloon te lu baax rek taxoon leen di jóg. Waaye jigéen ji ci génn àdduna itam te marqué ñëpp ngir àndoon ak borom këram, muy soxna Fatou Gueye, ñëpp a ngi la koy jooy ba léegi léegi. Wax dëgg Yàlla, mu doon lu metti, waaye Yàlla moom moo nu gën a xam, moom mi nga xamante ne bu soxlaa jaam ñàkk. Delluwaat di sargalaat jigéen ñëpp. Bàjjan Awa Diop, questeur bi njëkk a nekk Sénégal tey jigéen, yow xam nga ne lu ma wax boole la ca. Yaa booy Njaay Jaata, maa ngi lay sargal bu baax a baax a baax. Ami Fall, sama rakk jooju, loolu nga ubbi di confort boutique bu mag boobu, Yàlla na ci Yàlla teg loxoom te puus ko mu dem bu baax a baax. Delluwaat di santaat waa Sénégal gépp gépp, di wax sama yaay nag ne ko yaa ba xari maam, yow bu dul woon yow lépp ñaaw, ndax dañoo judd ne cëpp rek bàyyi dëddu, nga nekk yaay, nekk baay, nekk jigéen ju mën góor, takku taxaw ba kenn ci ñun tey jooyul baay. Kon ñu ngi lay sant di la gërëm. Bés bi yow rek lañ koy sargalee. Di waxaat ne Habib Ndiaye moo jaar ci robe bi, 77 151 56 27, woo leen ko mu defal leen ci yu baax yi.
Jërë ngeen jëf, jërëjëf mami, jërëjëf soxna Mame Khary Diène. Di leen wax ne itam lii xibaar la buy intéressé normalement ñëpp, ndax xam ngeen ne don de sang dafay lu am solo. Di nga gis ñoo xam ne dañoo amee maladie chronique, dañuy ñàkk deret. Jigéen ñi léegi saa yi ñuy bu ñuy mucc dañuy ñàkk deret, bu ñuy wasin dañuy ñàkk deret. Ngeen bàyyi ci xel, fu ngeen gis don de sang ngeen dem ca. Lii nag ñu ngi ko jotee ci loxo sunu xarit docteur Khady Ndiaye mi nga xam ne vétérinaire la. Boobu don de sang mi ngi am, don de sang de l'association des femmes vétérinaires ca Diamniadio lañ koy defee, à la sphère ministérielle bi ñu tuddee Ousmane Tanor Dieng. Suba lay doon di le 10 mars incha Allah. Ngeen dem fa yéen ñëpp, dem maye deret, ndax vous allez sauver des vies. Ndoye Bane, yow itam ñu jox la kàddu gi.
Merci beaucoup. Ñuy sant di gërëm baax, di sant di gërëm sunu xarit bi Maam Xari, di nuyu Ibrahima Diaw depuis France ak ki nga xam ne moo di Ndeye Marème Ndiaye nekk France moom tam bu baax a baax.
Très bien.
Di fàttali jigéen ñi rek, classe ak Maam Xari geeg, classe ak Mami geeg, jigéen ñëpp rek ñi nga xam ni ñu ngi ci kii. Ma leen di xamal ni priorité, il faut ñuy xam lan mooy priorité. Priorité mooy sa jëkkër ak say doom ak kër gi mooy priorité. Mooy njëkk te mooy mujj. Loo mënti am ci àdduna, ba sa ngi ñëw mu jeex tàkk. Li nga xam ne mooy mujj nag mooy sa jëkkër ak say doom. Na ko nit ñi ku ciy def nag, foo mënti dem na nga sóor que ni priorité mooy ña nga ba ca kër ga. Yaa des femmes yi ñu ci bari dañu abandonné seen jëkkër yi, abandonné seen doom yi, nekk ci dëkk bi naan émancipation yu ngeen xamul.
Très bien. Saa bu ñu
Fekk sa jëkkër gërëmu la, say doom gërëmuñu la, say goro gërëmuñu la, say njëkk gërëmuñu la, nga naan émancipation.
Merci beaucoup, Ndoye Ndoye Bane. Je remercie également Marie Camara, maa ngi lay remercier pour le magnifique foulard.
Voilà. Jàmm,
Ma nga nekk ci 77 649 63 73. Marie Camara, 77 pour les beaux foulards, 77 649 63 73. Abel, ngeen solal seen loxo yi, dafay rafet ba bëgg dee. Mën ngeen a dem ci 77 229 07 15, Abel Ené, 77 229 07 15. Merci pour la coiffure muy Soxna Ndeye Ami, salon Fatoumata, 77 648 50 16. Lu dul baax baax ko gën, te wax dëgg Yàlla dëggu moo gën dëgg. Kon bokk nañu góorgóorlu ba am yooyu taxawaay. Jigéen salaam yi la ñuy waxal. Bu nu waxee salaam nag, xam nga ne ay xeetu baax baax la. Foofu la àdduna toll. Ñuy ñaan Yàlla jigéen ñi joxante loxo, jàppalante te Yàlla rek tax. Sénégal, bu nu waxee jigéen, xam nañ ne seen taxawaay am na fi solo lool lool. Bépp président bu ñëw daf leen di jox seen wàll ba mu doy. Bu ñu yokkee ñu daal di jël. Abdoul Aziz Fall, jërëjëf. Malan, merci. Iso, merci à toi. Babacar, ñoom am jogo Jogomaay togg, Le Tchadien, ñu ngi koy remercier, di leen wax ne dañ leen di jox rendez-vous suba, gën a yaatal waxtaan wi. Bu ko defee ku ne jële ci njëriñ. Ndoye Bane, sant nañ ko, gërëm ko ci rappel bi mu def, daañ ci gën a bàyyi xel incha Allah. Jërë ngeen jëf.